Ñu gis ni que dafa am benn jafe-jafe boo xam dafa dal suñu kaw ñun ñëpp. Mooy lan? Mooy maanaam peggu géej gi, li ñuy wax littoral bi, nga xam ne ay tund ak ay garab ñoo fa nekk. Mais dañu gis ni que depuis quelque temps ngaa yaa ngi saax saaxe suñu littoral bi, mais di njëkkante di lekk di ci be ñaari loxo, bëgg mbir mi jeex, ku nekk am ci dara loo dugal sa poche, ëllëg si biir nga defi lu la neex. Ñun waa Géejawaay nag, ñun ñu toog rek di xoole, bañ a wax, di ñaan ñu lay rendi te doo yuuxu. Loolu la ñu bëgg a def, ñun duñ ko d'accord. Dañ ni li am ci littoral bi nañ ko waxtaane ko. Dañuy mbuboo ay defar fi ay centre de santé ak ay école ak yooyu yëpp, ay wax kasaw kasaw la. Xam nañ ni ñu bëgg mooy am ay parcelles yu ñu jaay ak yu ñu tabax. Loolu duñ ko d'accord. Nañ toog waxtaan, nañ toog waxtaan. Ñu ni waa Géejawaay ni ñu lañ bëgg si littoral bi ñu def ko. Loolu la ñu wax. Bu loolu weesoo, ñu ni Géejawaay kat depuis 2011 ñuy wax ay sëg yoo xam ne ñetti yoon nee nañ def nañ pose première pierre, mais ba léegi sëg yi dara taxawagul. Lu tax 2011 ba 2018 du juróom-ñaari at tabax cimetière, def ay mur, loolu du mu yombe, ba léegi mënuñu ko def. Te ñëpp xam nañu cimetière bu Pikine nag bu Dakar presque fees na. Mais ñun nag nañu respecté li lay war a sol, nañu respecté. Bu ñu respecté wul nag, ñun am nañ fulla ak fayda bu man ni nañ taxaw ñu respecté ñu.